Nee na su ko defee bisu tabaski bii nag tey xaraam na ci jullit yi ñu woor bés bu mel nii di iidul adha, di feetu tabaski. Loo bëgg-bëgg woor nag bésu tabaski moom daggal sa koor. Boo doon lekk benn tàndarma sax journée bi doo lekkaat, yaa xam, waaye na nga ko wooral. Su ko defee nee na loolu nag du dàqonteeg ñeneen ñoo xam ne amaan na julli wuñu woon te ña nga ci yeneen i gox julli woon démb wala ñu julli woon sax Yàlla moo xam, ñu ñàkk ko woor. Loolu amul benn jafe-jafe ci lislaam. Li lislaam di bañ mooy ñi mu nekk 10 fan ci ñoom, ñoom ñu woor bés boobu di ko màggale tabaski. Ci loolu laay profité sax ma leeral tuuti rek ci mbir moo xam ne nag jot na sëkk mbokk yi ñu war a tëj nag débat boobu te bàyyi muy ñaari julli, ñaari kori, ñaari tabaski, taxawaayu Arafa. Wax dëgg fa Yàlla nag doy na coow li war na doy, doy na sëkk. Léegi kay comme yegg nañu foo xam ni kenn dootul waññeeku, na ku nekk def li mu bëgg rek, Yàlla dinaa te donte diine buggeewul noonu, waaye pexe moo ci am. Gis nga diine du mbirum xel, du mbirum xalaat, du mbirum logique. Logique ñi ngi ci diine, mais diine dafa teguwul ci logique. Daf ci am domaine yoo xam ne bu fa yeggee logique yeggu fa. Subhanahu wa taala yonent bi la yónni mu jàngal ñu. Am ay gox ci àddina bi Yàlla sant ñu ne fu wóor feeñee ci tabaski bu amee 10 fan na ngeen màggal bés. Yàlla moo bind àddina bi te xam ne ni mu bindee àddina bi, gis nga déclenche yi mu ci def, moom la soob mu def. Ki mu yónni woon itam sayyiduna Muhammad, nga xam ne jamono du ko dab te du juum ila yawmi diini, waxam ba bu nu ca yemoon ba léegi soppiku du am. Lan la yonent wax? Su ngeen gisee rek woor leen, su ngeen gisee rek wori leen, su ngeen gisul rek teg leen ca benn fan mottali ko fanweer mu mët. Bu dee ci tabaski konte leen 10 fan te tabaski mu jeex, duggul ci beneen détail nag. Léegi nag nit ñi ñëw nag dugg ci détail yi, voilà war nañu fexe ba jullit yëpp di jullindoo, mais loolu mën naa nekk, loolu mënul nekk. Boroom xam-xam yi, saxaaba yi, taabiina yi, ñoom ñooy commentaire li yonent bi wax ni gis leen te woor, gis te woor yi. Ñetti wax la ñu ci wax, toujours ñu wax ko. Ñenn ñi dañu ne li nu déggee ci waxam bi mooy bu ko ñenn gisee di jullit, àddina yëpp yëpp war nañu mën a woor wori ko. Loolu beneen problème. Ñii ne déedéet, secteur bi ko gis wala gox bi ko gis ak ñi mu bokkal fenkukaayu jant ak fenkukaayu weer, ñooñu mën nañ ci sukkandiku ñoom ñu woor. Muy ñaar. Ñetteelu pôle bi daal ne déedéet, réew mu nekk, réew laa wax de, réew waxuma sax ñu naan le continent Afrique, réew mu nekk gis-gisam la war a sukkandiku, su ko gisul nag mottali fanweer mujj. Loolu de la boroom xam-xam yi wax. Waa léegi loolu jarul woon coow, su fekkee yépp baax na, réew ma nga nekk tànn ca benn ci ñetti wax yooyu le di ko jëfandikoo te mu nekk waxu yonent, lan nga war a def lu dul ànd ci ak sa waa réew? Loo ci war a def? Am na ñu gëm ne àddina yépp war a woorandoo ci boroom xam-xam yi te ci yonent bi la ñu jële. Am ñu gëm ne mën nañu xool ñi bokk ay heure, am ñu wax ne pas bokk heure mais réew mu nekk wàññiwul dara, ku gisul 29 bu ëllëgee defal 30 mu jeex. Ñett yooyu yëpp xam-xam lu bu wér la, sukkandikukaay la. Réew mu nekk nag moo xam ci ban la sukkandiku ci yoon. Loolu ma wax nag daanaka majorité sénégalais yi ci loolu la ñu sukkandiku, mooy ñoom bu ñu gisoon weer wi ci réew mi, ñi ëpp ci réew mi loolu la ñuy sukkandiku, donte am na benn benn yu gëmul lool. Te loolu may wax ci loolu la Arabie Saoudite sukkandiku. Arafa nag li ma ci bëgg a leeral mooy am na ñu woor Arafa altine, am ñu woor Arafa talaata. Am na mbokk yi wax ni woor Arafa bés bu Makka taxawul Arafa moom amul fenn. Loolu moom wax fa dëgg Yàlla ëpp naa wax, parce que Arafa tekkiwul taxawaayu waa Makka ca barab ba. Station Arafa bokkul ak sawmu yawmu Arafa. Wóor bésu Arafa ak taxaw taxawaayu Arafa du benn. Xeet bi ñaar la. Ña nekk Makka di aj dañu leen a sant ñu dem ci station ba taxaw, loolu lañu leen sant bu ñu woor. Ña nekkul Makka nag koor lañu leen sant, jotewuñ dara. Ñun amuñu droit taxaw ci benn endroit di taxaw Arafa, ñoom amuñu droit woor. Gis nga ku nekk ak li ko Yàlla sédd, parce que Yàlla xam na ne bés bi àddina yépp, mais station bi moom Makka rek la yem. Moo tax waa Makka mën nañu taxaw Arafa parce que dañu gis weer wi, mën na am.
Am yeneen gox yu gisul weer wi, ñoom dañuy compter, mais kenn du sukkandiku ci bu Makka taxawee Arafa ci la ñuy woor Arafa. Loolu amul, loolu du diine. Te mën naa leen ci jox ay misaal yu bare bare bare. Bu dee loolu la moom, na leen leer ne 100 at ci gannaaw kenn daawul julli julli bu Yàlla nangu. Kañ la ñu commencé xam ne Makka ngi taxaw Arafa? Yàggul, parce que nekkul problème. Arafa mooy neuvième jour, loolu rek. Réew moo mën a nekk ci àddina, barab boo mën a nekk, bu weer wi feeñee neuvième jour, wooral Arafa. Makka taxaw nañu, taxawuñu, sa yoon newu ci. Ndax loolu leer na? Gox boo mën a nekk, réew moo mën a nekk, weer wi feeñ neuvième jour mooy Arafa, 10e jour mooy sa Tabaski. Est-ce que Makka ci la taxaw wala taxawu ci, kooku du sa problème.
Macha Allah.
Parce que ñoom taxawaay ba la ñu leen sant, yow koor gi la ñu la sant. Loolu moo tax mag ñi daan nekk fii di woor te xamuñu kañ la Makka di taxaw Arafa, te du am benn jafe-jafe. Saxaaba yi daanuñu woor Arafa, nekk ci yeneeni gox, du ñu yëg ne gaañaa ngay taxaw, te musul nekk benn problème. Ma jox benn misaal benn mbokk, ma ne ko bu dee taxawaayu Arafa rek mooy tax ñu woor bés bi, maa ngi lay jox benn misaal. Tey bu amoon benn catastrophe bu am, benn cas force majeure ci àddina bi toll, insécurité am ba Makka ne ren du ñu doxal aj gi parce que mënuñu satisfaire nit ñi ci wàllu sécurité. Benn feebaru peste moo fa dugg, te yeneen nee na feebaru peste fu mu dugg bu fa kenn dem, nee na ña fa nekk bu kenn génn. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla, bu xewoon Makka kenn du aji, dañuy tëj aj gi ba déwén. Wala affaire terrorisme yii di xew, mënoon na dem ba benn jamono sécurité ba doyul, ñu wax ne ren kenn du aj. Loolu lu mën a nekk la. Ma ne ko waa léegi bu boobaa yow kañ ngay taxaw Arafa? Da ngay xaar ba Makka di taxaw Arafa? Waaye caaxaan. Su boobaa da ngay xool kañ la weer bi feeñ, nga compter 9 jours, or sa neuvième jour mooy sa Arafa. Ay caaxaan yi la ñu war a bàyyi. Makka ak ñu ko war a passé, loolu du xam-xam. Maanaam ay quelques personnes yoo xam ne peut-être yaakaar nañ ne xam-xam bu bees dafa amaat. Mais gis nga moo tax technologie baax na. Am na ñoo xam ne da leen a jaral ñu dem ba Makka. Gisoo imaamu Makka bi ñuy servir ci net bi, gaa ñi dem ba foofu laaj ko ne ko waaw, am na ñoo xam ne samedi bi ñu gis, ñoom dañu wax ne dimanche ba lañ ko gis, ba tax na ñoom nee nañ mercredi la ñuy julli, te ñun mardi la ñuy julli fii ci Makka. Ñu laaj imaamu Makka bi est-ce que loolu mën na nekk? Mu ne leen mën na nekk. Mu ne leen ah, Afrique sowu jant lu mel ni Maroc ak ñi xeetoog ñoom, su fekkee dimanche ba la ñu ko gis, ñoom mardi la ñuy wóor seen Arafa. Sénégalais moo ko wax de, waa Makka ñoo ko wax. Mercredi la ñu war a julli, mais ñun lundi la ñuy taxaw Arafa, mardi la ñuy julli. Mu ne parce que loolu na yonent bi, loolu mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Mu ne loolu mooy xadisu Kurayb bi ba ko Umul Fadli yónnee Sham ca Muawiya, te Ibnu Abbas nekk ca Madina, mu indi ixtilaaf boobu lay ko. Ma ne ko xanaa war na doy nag léegi.
Wallaay wallaay.
Doy na sax. Ndeysaan, benn mbokk yónnee ma ko, ma ne ko ah, vidéo bii de waroon naa ko teel a jot. Ñun dañu ko lay ba sonn, ñoom bu ñu ko waxalee seen bopp mu gën a baax. Mu ne ma nee dama lay wan ne ci lan ñu fekk ñun, ci lan ñu fekk.
Macha Allah.
Comme ñoom ñu ngi ciy door a jot, ci lan ñu fekk. Moo tax toujours damay wax ne xam-xam dëkkul fenn, waaw, dëkkul fenn. Yàlla ñu Yàlla tombaleeg sawaab, Yàlla ñu Yàlla dëppaleeg ngërëmam, jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.